Alors, salaamaaleykum wa rahmatullah, chers internautes. Ma ñëw juste def benn taxaw seetlu ci proposition donc de loi bi nga xamante ni tey introduire nañ ko ci Assemblée nationale. Li ko tax a jóg nag, dañuy tudd ne réinterprétation donc de la loi d'amnistie. Ma bëgg ci indi ay leeral pour ñi nga xamante ni xëñ na xamuñu, ñu xam, pour ñi nga xamante ni aussi dañu jóg pour lëndëmal, ñu xam. Alors, li ñu ci mën a jàppe mooy, pour d'abord les politiciens yi nga xam ne dañu jàpp ni Pastef dafay daw débat bi, déedéet. D'abord, y compris ñi nga xamante ni ñoo ko fi voté woon, mooy le parti au pouvoir, waa APR ak ñépp, y compris ñeneen ñi nga xamante ni dañoo d'accordoon ci loi d'amnistie boobu, ñooñu dañu ni loi d'amnistie bi kenn waru ko fee dindi. Donc loolu mooy débat bi, waruñ ko fee dindi, y compris donc l'ancien ministre donc de la Justice, Aïssata Tall Sall. Dégg nañ ko fi, yàgg nay wax ni loi d'amnistie bi mënuñ ko abroger, waruñ ko abroger, mënuñ ko dindi, waruñ ko abroger, parce que suñ ko abroger am na ay conséquences. Donc loolu ñëpp dégg nañ ko ñu koy wax. Alors, loi d'amnistie bi aussi, ku ne xamoon na ci position bi nga xamante ni bañ koy voté daaw ci waxtu yi ñu toll, évidemment position bi ci waa PASTEF amoon, parce que tamit wax dëgg Yàlla, kenn rek moo amoon intérêt ci ñu voté loi yu mel noonu, muy président Macky Sall ak njabootam, jaarale ko ci kaw nag réconciliation nationale, ni ak jibboo ak dal moo tax mu dugal ko di waxi nen. Alors, position bi mooy benn, waa PASTEF d'accord nañ ci voter la loi donc d'amnistie, mais ci ay conditions. Loolu, je pense que aussi ku waxal Yàlla xam ni position yi c'était clair. Donc à ce niveau, moo di d'abord oui, mais il va falloir que yenn conditions yi ñu respecté ko, mooy lépp loo xamante ni crime de torture la, crime de sang, rawatina maintenant yi nga xamante ni am na ci manifestation yi ñu teg ko ay Sénégalais, ñenn ñu jàpp leen. Mooy crime de sang yi mooy ñi ñu rey, crime de torture yi mooy ñi nga xamante ni bi ñu leen jàppee di jeunes yi, tëj leen ci kaso yi, dañ leen a torturer, lu ci mel ni Pape Abdoulaye Touré ak ñu ni mel. Ñu ni loolu moom, su fekkee ne dañ koy dëxiñ ci évidemment donc li nga xamante ni mooy loi bi, ñoom mënuñ ko voter. Mais su fekkee ni génne nañ ko ci loi bi, ñoom mën nañu voter donc la loi donc d'amnistie. C'était ça la position. Te li tax nag ñu position boobu, parce que dans le cadre donc du droit international, maanaam ci àdduna bi ci ñuy doxee ci mbirum ak yelleef doomu aadama yi, daf ñi bépp jëf ak lu jëf jëfee, bu fekkee ni jëf ji dafa laale lépp loo xamante ni crime de sang la, maanaam ay rey nit la, wala crime de torture la, maanaam jël nit ci mitital ko, toroxal ko ci anam yenn yi, lépp mën nañ ko baale ba mu des ñaar ñu mel noonu. C'est-à-dire que lu ñu képp ku ko def ilaa budde waruñ la ko mën a baal ci benn anam, ci pays bu mu mën a doon. Donc loolu principe donc de droit boo xamante ni Pastef da ci taxawoon bañ le fait que ñu voté ko. Ba ñu demee nag ba ñu laaj ko Aïssata Tall ni ko ndax réellement da nga bëgg da nga loi bi ni nga ci déggi loi bi dañ ci boole crime de sang wala boolewuñ crime de sang aw crime de torture, mu indi ay nax sa xandang. Waa Pastef donc téye seen bopp ni ñun duñu voté loi boobu. Donc kon ça veut dire que Pastef d'accord na ci loi d'amnistie bi, mais à condition crime de sang ak crime donc de torture yooyu ñu bañ ko cee inclure wala ñu bañ ko cee laawaale évidemment. Alors léegi nag loolu amoon na, ñu yegg si projet Pastef, dañuy woon dañuy abroger donc la loi, parce que loi aussi bi ñu ne dañ koy abroger, dañ koy neenal ci anam yooyu, mu indi coow, nit ñi di wax ni Aïssata Tall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bon, Thierno Alassane moom, il faut nga comprendre ko, mooy ñi ki nga xam ne dafa bëgg a bokk. Ku bëgg a bokk nag, da ngay am nooy bokkee. C'est-à-dire que moi je dis que politiciens yi dañu desee malin, dañu jàpp ni muus nañ, waaye je pense que du noonu. C'est-à-dire que nit, l'intelligence bi Ousmane Sonko amoon ba tollu fii, du nii lay doon doxee politique am. C'est-à-dire dafa doon teg ci donc des principes yoo xamante ni su ko waxee nit ñi gëm ni li dëgg la, ñu topp ko ci. Mais bu fekkee da nga bëgg a siiw jaarale ko ci fen ak naafeq wuruj, wax dëgg Yàlla, loolu du moo lay si Sénégal gi ñu toll nii, du loolu moo lay avancé loo. Il faut ngay wax nit ñi luy dégg, lu ñu mën a dégg. Alors la proposition donc de cette loi nag daf ni, boo koy déggee mooy pour ñu xam, mooy annuler wut la loi d'amnistie, d'accord, abrogé wuñ donc loi d'amnistie, waaye dañ koy corriger, waaye dañuy clarifier. Te loolu du tout le temps dans le droit international dafa am.
Même su fekkoon ni ay at la, man 20 ans la mbir mi amee woon, bu fekkee ni loi boo xamante ni dafa polémique comme loi d'amnistie bi nga xamante ni tey jii nit ñaa ngi jiixi jaaxa, crime de sang bokk na ci wala crime de torture bokk ci, dindi nañ ko ci, laawal na, mais yoon la ci député yi effectivement ñu clarifier donc cette loi. Loi bi duñ ko dindi, mais dañ koy clarifier, dañ koy corriger waat. C'est-à-dire que dafa am ñaari dimension: soit dañ koy restreindre wala ñu élargir ko. Ça veut dire que bu ñu restreindre, maanaam ñu yemele ko, wala ñu ubbiwaat ko, su fekkoon ni dafa am loo yeneen fait infraction yoo xamante ni dañ ko cee def te ñu ko waroon ko waruñ ko ci woon, ñu waroon ko ci boole te boolewuñ ko ci, proposition donc de loi de réinterprétation donc de la loi, loolu mën na ko ci dugalaat. Wala tamit ñu ni dañ ci exclure, te bii li ko tax a jóg mooy exclure exactement, maanaam xel yaar dootul am ci loi d'amnistie bi jëm ci crime de sang ak crime de torture. Maanaam crime de sang mooy ñi ñu rey, ñi nga xamante ni tey faat nañ seen bakkan, tuur seeni deret ci lu mel noonu, wala ñi nga xamante ni tey dañ leen a jàppoon, tëj leen, di leen mitital, ña ko defoon wala ña ko sumboon, ñooñu duñu mucc ci lu nu mel. Loolu mooy li tax a jóg loi bi. Te exactement loolu dafay rendre hommage de façon symbolique, de façon éthique, ñi nga xamante ni seen famille ya ñu rey leen ci wala ñu torox, parce que li ñu bëgg mooy ñi ko def effectivement ñu mën leen a poursuivre. Bu fekkee ni loi d'amnistie bi nag dëkk dafa ñii ñu ko bàyyee bàyyi, ña ko defoon ñooñu tey seen infraction yooyu day nul, c'est dafay mel ni amutoon, dafay mel ni loo xamante ni donc day jàll. Donc moo tax ñu ni il va falloir ñu leeralaat, exclure bu baax loo xamante ni du am benn jiixi jaaxa ni crime de sang ak crime de torture yi pendant les manifestations yi, loolu du ci bokk, parce que loolu la Pastef taxawe woon ba tax na voté wutoon donc loi bi. D'accord na loi d'amnistie am bu fekkee ni jiboo réconciliation nationale la ko tax jóg, waaye nag bëgguñ bëgg bëggal bëgg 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 dàq ginaar waxaale sa soxla. Loolu également d'accorduñ ci woon, te loolu moo nekkoon la position donc de principe bi ñu amoon, te position de principe moo ñëwaat ba léegi. Ok, la loi donc continue, la loi d'amnistie day continuer di am ci yenn fait yi, yenn mooy ñi par exemple ñi saaga woon, ñi nga xamante ni defoon nañ ay accusation, ay diffamation wala yu mel noonu. Loolu noonu, quel que soit alpha, yooyu doy doxee lépp tàbbi géej. Waaye li nga xamante ni nag mënuñ ko nangu te droit international nanguwu ko mooy ñu boole ci crime de sang ak crime de torture. Comme loi bi dafa indi xel mu tey jaxas-jaxas, alors donc proposition bi day ñëw ñu réinterpréter waat ko, war ni ci loi d'amnistie bi liñ ciy déggee léegi lii la, ba mu des crime de sang, ba mu des crime de torture. Bu ko defee ña defoon lu ni mel wala acteurs yooyu reyoon wala ñu reylu woon wala ñu torturer woon nit ñi wala ñu bokkoon ci ñi doon tax ñu doon torturer nit ñi, muy politicien, muy gendarme, muy ku mu mën a doon, bu boobaa nag ñu mën laa topp ci yoon. Nga xamante ni réinterprétation donc de la loi bi mooy tax loi d'amnistie boobu daal di exclure cas yu ni mel, su ko defee ñu mën leen a topp. Donc loolu koy wax dëgg Yàlla, képp ku ko dégg xam ni fii nag wax dëgg Yàlla mooy fi nga xamante ni la ñu war a teg suñu tànk. Moo tax gaawantu ci àdduna amut. Nit bu amee xel di tey dafay xam fi muy teg tànkam ak fi muy dox. Donc Thierno Alassane Sall ak keneen ak keneen ku mu mën a doon di wax naan wii waxuñu woon dañu woon abrogé, non, loi bi waa APR xanaa du ñu wax ne dañuy abrogé. Abrogé wuñu leen loi bi, bàyyi nañ leen ko fi, waaye nag danañ ko réinterpréter, leeralaat ko ba li ci bokkut ñu génne ko ci. Loolu mooy effectivement solos en tout cas cette proposition de loi bi nga xamante ni député Amadou Ba def na ko, te ñu am yaakaar ni bu sottee effectivement la satisfaction bi ñu doon xaar, parce que population bi li leen ñor mooy lan? Mooy ñi rey ñu xam ñan la, ñi leen rey ñan lañ, ñi leen yónni woon ñi rey, ña leen yónni woon ñan lañ, ñan ñoo ci bokk, ñooñu ñu mën leen teg yoon ba bu ëllëgee ak nit foo mën a toll ak sa ndombay tànk nu mën a dëgër, bu ëllëgee di nga xoolaat sa tànk su fekkee ne da ngaa bëgg a yebal nit mu faagaagal bakkanu jàmbur, parce que nag bakkan da dul fo ba muñ ko def rek bu ñu xëyee daal di politiquement ñun fàtte nañ ko. Loolu moom du mën a am. Te lii nag wax dëgg Yàlla mooy defaat donc justice. Te wax dëgg Yàlla gàcca ngalaama ci doxalin bi. Pour ñi ko xamut, partager leen ko, pour ñi ko xam xam ko bu baax. Wasalaam.